Li ko wër ndomb du lenn lu dul jàmbatu askan wi. Donc moom dafa enn boolu jàmbat lu fees dell. Li ci gën a fës nag mooy ay waajur yu nga xam ne nii mën nañoo matale ñetti doomi pendanaar yi, ndekki, añ ak reer. Mën nañu koo matale parce que fu mu nekk ni sikkama lakkandoo. Ay waajur yu nga xam ne tey ji ay chômeur lañu, mu di ay nappkat, ay jàngalekat, waaye waa kër docteur yi nga xam ne nii jamono ji seen loxo jotatul seen ginnaaw. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo wër ndomb njiitu réew mi, président Macky Sall. Waaye it ñu gis ne jamono ji classe Yacine gi, buñ gàddoo seen leket dem marché, buñ yóbboo 2000, yaakaar naa ne duñ ci am lu bari, ndax njëkk yi yu si bari dafa yokku. Du samay kàddu nag, yéen kaay groupe des médias moo ko xam ne, te xam naa ne Yacine gàddootul.
C'est vrai sax.
Yacine enootul leket.
Dëgg la sax.
Waaw, mais Non, de xam Yacine nag demoo marché, xam nga ne yow fii ngay dem ci.
Mama la yoreetuma leket. Dew ma marché.
Grande surface la ñuy dem. Buñ demee foofu yor seen sachet.
Mame Mbaye, li nga wax dafa grave, dew ma marché mooy waxi la.
Yacine taxatoo.
Eh, damay dem marché.
Xam dëgg nag. Kilo soble lu muy jar?
Xaw ma ko.
Ay yéen kaay groupe des médias la ñuy desandi la mu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy rappel des troupes bi nga xam ne dañ ko fi doon wax léegi. Mu mel ni jamono ji muy opposition bi di kujje gi Fofana. Gis nga Cheikh Oumar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo ñu ngay joxante rendez-vous sa Podor ngir ab mobilisation ñoom it.
Bon, man je crois fii nii à ce niveau là ñoom ñëpp ku ci nekk pratiquement mën naa wax ne ci logique gu requinquer le président de la République nga nekk. Parce que le président de la République, dans cette histoire des événements du 3 mars, dafa nekk loo xam ne ba tey mun nañ wax ne day nekk choc psychologique ci moom ak ñi mu àndal ñëpp, ba askan wi di jàkkaarloog ñoom moom, ku ci nekk da nga toogoon. Donc tey dañoo bëgg pour wax ko ne, wan ko ne ña àndoon ak yow ba léegi ñi ngi ànd ak yow, ña fi nekkoon ba léegi ñi ngi nekk ak yow. Li fi xew jaar-jaar la, jàppal ne ba léegi war nañ mën a rattraper wu par rapport ak li nga xam ne moom moo fi xew. Donc ñoom ñi tamit ku ci nekk ak li la Macky Sall defal ak li ñu la jox comme avantage, ñi poste ni lépp ba yëf yi takkarnaase nga toog. Donc ñoom ñëpp jàpp nañ ne tey dafa jot ñu jógaat pour mën a requinquer waat le président, battre le rappel des troupes pour wan ko ne on est président, on est présent et on est à vos côtés. Donc je crois.
Dañuy bañ ku leen sanctionné rek ñoom ñëpp fu mu nekk nii, parce que ba mu président Macky Sall nekkee ci ay jafe-jafe, ñu koy ngawti ngawtee ci mbiru Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dañoo daw laaxu ji. Fu mu nekk ñoom ñëpp dañuy daw génne pour war nekk ñoo ngi nii, parce que ñoo ngi waaj a remaniement. Nañu waxante dëgg, dañuy bañ ku leen sanctionné. Dañuy ñëw ci Le Témoin. Le Témoin yéen kaay dafa ñëw ci li nga xam ne manees nañu wax ne yàgg na nekk suñu jafe-jafe si temps wu Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba si président Macky Sall gi, muy ndaw yi nan ñuy def ba wutal leen am xëy. Ndax ndaw yi nag yàgg nañu jël gaal gi di wutali biir géej naan Barça wala Barcelone. Ñoom ñëpp gis nañu ko. Te moonte de saa su ne gouvernement gu fi taxaw dafay teg programme am ne lii ndaw yi dañu ko jagleel pour ñu am xëy, waaye fu muy mujj France daal di xëddeen. Li koy firndeel, boo demee ba fii nga xam ne mooy Tëngéej, ndax président Macky Sall dafa taxawal DER, gouvernement taxawal nañu DER, mooy ay financement yi nga xam ne dañ la koy jox nga mën a liggéey. Mu ne benn projet bu nga xam ne nii ñu ne lu toll ci 1 milliard 700 la ñu génne jagleel ko ndaw yi. Waaye nag préfet ba ci boppam nee na bu ko ci kenn laaj, nañ ko si kàcce parce que xamu ci lu leer, amu ci benn information. Mu nga wax préfet bi moom moo ko wax de, il dit tout ignorer donc du 1,7 milliard injecté par la DER. Moom préfet bu Tëngéej moom moo ko xam ne. Donc financement yi, lii dafay revenir un peu ci li ñu doon wax sànq rek ci wàllum xëyum ndaw yi, financement yi nga xam ne dañ koy génne ne ndaw yi lañ koy jox, te boo seetee ba si biir dafay xaw a am coloration politique, ñu koy ñaawlu. Ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy Walf Quotidien, dafa bañ wala voilà. Walf Quotidien dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy épidémie de grogne bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci kër docteur. Kër docteur jamono ji mënees nañu wax ne comme yaramu màgget, foo ci laal day metti, ndax gësëmeur yi ñoom Mballo Dia Thiam démb ñu ngi fi doon wax waa SATSUS, waa tey ji waa SUTSAS ñëw di leen dikkee renfort ne muy technicien supérieur yi. Ñoom ñëpp fu mu nekk nii si ay jafe-jafe la ñu nekk, ndax amoon na ay accords yi nga xam ne xaatimoon nañ ko te ba fii tamit amul suivi. Ba tey le Walf Quotidien dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy mbiri Déthié Fall ak coow li nga xam ne moom moo am ci mandat député am, ndax da koy ñàkk am déet. Sànq sama benn man sax analyste politique la, Pape Bokar Diallo, moom mi ngi 18e arrondissement, dañuy seetaan fajar gu jot. Nee na article bi ñuy wax moom, bu fekk dañ ne bu fekkee dafa démissionné ci parti, waaye waxuñu démissionné ci coalition. Ce qui veut dire que Déthié coalition moo ko yóbbu pencum ndawi réew ma, waaye nag du parti, donte parti beek investir ci li nga xam ne moom mooy kii. Loolu yëpp nag lu mu ci manti doon tontu li man aw ma ko, waaye juriste yi ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci ñoom dinañ andi li nga xam ne moom mooy tontu li jëm ci coow loolu. Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Réew mi, comment freiner la prolifération des partis.
Bari na nag parti politique yi, bari na lu ëpp 350 si ay parti politique ñoo am ko fii ci réewum Sénégal. Loolu nag tax yéenekaay bi def sa taxaw seetlu ne parti yi bari na, nan la ñuy mën a def ba yematle parti yi. Bi ci mujj moom mooy bu Déthié Fall mi nga xam ne moom it taxawal na li nga xam ne moom mooy parti am. Ñu ñëw ci Libération, ñëw ci Guy Marius Sagna, moom mi nga xam ne déjà ñetti li nga liberté provisoire la am. Guy Marius Sagna, xam naa moom bu ñu doon seet ku battre record arrestation yi, moom mu njëkk bi ñu koy jàpp sax moom mooy dem ubbil boppam auto police bi dugg toog te xam ne dañ koy jàpp. Guy Marius Sagna, ñu gis ne it am na benn collecte bi nga xam ne defal nañ ko ko fan yi ngir jëndal ko oto. Collecte bi nag xam gaaw na lool te koppar bi fu mu nekk tàmbali naa duggum pour yàggatul dara, du ñàkk Guy Marius Sagna dinañ ko gis mu tàmbalee dawal li nga xam ne moom mooy otoom. Ku soriwul dara Guy Marius Sagna di Assane Diouf. Assane Diouf nag tey dañoo gis l'exclusif ñëw ci benn sortie bu ñu wax ne moom moo ko def et puis mu jaaxal ñu bari. Sortie bu bees la am, déclaration bu yàgg la, lu mu ci manti doon. Assane Diouf moom ci boppam dafa mel dafa woon ginnaaw Ousmane Sonko, nee na masul doon patriote. Ousmane Sonko nee na kii Assane Diouf nee na Ousmane Sonko masul doon patriote benn ba noppi it xel xalaatul muy jiite Sénégal. Du samay kàddu. Yaa ngi nuyu Assane Diouf démb.
Dafa Dafa ñëw seet suñu démb Daaru Muxti ca borom Sikori.
Ñu woon foofu. Ah bon?
Waaw, xaw nañ fa laale maak moom. Nee na moom saaku xorom la yore. Ma ne ko man maa ngi sama saaku suukar, boo xoromee rek ñu suukar.
Donc lu mu yor moom saako xorom, yow nga ndaale saako suukar.
Mu jeex.
Amul benn problème. Gis nañ ci mburox sow, donc bu xoromee rek yow.
Ak Bamba Fall tamit ñëw na seet suñu foofu ca Sikori.
Waaw, mais Bamba Fall, Bamba fépp, Bamba partout, ñu koy nuyu bu baax. Borom Medina.
Mais nag ñoom Assane Diouf, cas Guy Marius Sagna dafa mérité ñu taxaw ci tuuti parce que gis nga Ousmane Sonko nee nañ régime bee ko créé. Guy Marius Sagna encore ak ñoom Assane Diouf yëpp. Xam nga nit boo ko jàppee chaque jour di ko yóbbu di tëj ak a tëj, tëj ak a tëj, day dem ba foofu da koy def presque lu mu miin ak lu mu xam. Su boobaa boo ko defee, tu construis un monstre te yow doo ko xam. Donc ay erreur la yoo xam ne tëj ak a tëj dafa nekk loo xam ne waratul nekk loo xam monnaie courante dans un régime boo xam ne ñu bëri tey duut nañ leen baaraam ci lu baree baree bare. Je crois liberté dafa am solo ñu koy accorder les personnes.
Ku ñu war a tëj dañ lay tëj.
Oui, ku ñu war a tëj, je veux dire dañ lay tëj, d'accord, mais mbili mbàcc nga jàpp nit dem tëj aussi, bu yàggee kooku day yemale kaso ba këram. Loolu mooy indi agresseur wala keneen nu mu mënti doon, ñu tëj la, tëj la, tëj la, tëj la, bu yàggee dañ naan damay dellu fa ma newoon rek toog fa, bu ma génnaatee ne woon sa la ma newoon.
Ah kon te tijji bi ngay bañ amul benn problème, ñu ngi lay dégg. Banda Fall ñu koy nuyu bu baax si Sen TV l'officiel ak Ouri Cissé, ñoom day dime ndaw sax tay daf ñuy seetaan ci Sen TV, ñu koy wax prompt rétablissement bu la dara jot day dime ndaw.
Ah Dime ndeysaan dafa feebar.
Moom nag fajar gu jot dina ànd ak ñun ci li nga xam ne moom mooy Sen TV l'officiel. Critique ñëw ci ñaari cas yi nga xam ne jamono ji moo lëmbee Assemblée nationale. Benn bi moom dafa mel ni réglé nañ ko ba noppi, mu di professeur Issa Sall ak waa PUR. Waaye nag beneen cas bi moom mooy Déthié Fall, ndax dafay ñàkk ndombal tànkam député bi am déet. Li ci kanam raw li gët li na anglais bi di wax wait and see. Dakar Times ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Karim Meïssa Wade. Dafa mel ni dafa am doole ca Qatar foofu mu nekk, ndax bi mu gàddaayee fa la nekk, ndax dafa am benn fonds bu nga xam ne nii waa réew mi ci boppam dañu ko war a mën a génne jagleel ko réew Afrique yi. Ñu bëri doon laam-laamee ndax dañu koy dénk Karim Meïssa Wade am déet. Dafa mel ni loolu moo ci tàmbalee xeeñ, ndax am na benn njiitu réew bu Afrique, Félix Antoine, bu nga xam ne dafa ñëw visite, moom moo ko dalal, ce qui veut dire que moom kii di Karim Meïssa Wade mënuñu génne loxoom ni financement boobu waa Qatar ci ab loxoom la ñu ko teg ngir mu mën ko doxal ci réew Afrique yi. Muy ñu ne beneen xar kanamu Karim Meïssa Wade jëm ci li nga xam ne moom mooy foofee ca réew mu nga xam ne fa la nekk. Ndax loolee dana tax ñu bëri doon njort ne Karim Meïssa Wade day ñëwaat dellu ci réew mi ak li nga xam ne moom mooy élection yi ñu dëgmal. Am dafay rester sa réew ma liggéey pour Qatar, lu mu ci manti doon daal. En tout cas dafa mel ni ca réew moomu nekk am na fa doole torop. Kon Yacine, mënees nañu jeexalee ma xool fan la ñu jeexalee. Yacine, tànn sa bu la neex rek.
Foo ko jeexalee ko foofu.
ñu dem ci Bu la neexee bi wala am na réew mi am na information bu am solo bu mu joxee. Réew mi dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci suuf am na mort sous X, ñi nga xam ne dañuy faatu te kenn xamul fu ñu bokk wala fu ñu jógee, wala ay néew la yu nga xam ne ni kenn mënu leen identifier, ñu denc leen lu toll ci 1029 junni yu tegal 29 ci ay néew yu nga xam ne nii Kenn xamul seeni mbokk, noonu lañ leen jël denc leen. Mu mel ni it 935 yi denc nañu leen si fii ci diwaanu Ndakaaru ci 9 ans yi nga xam ne moom la ñu nekk. Kon Yacine, mu nekkoon li nga xam ne moom la yéene kaay xëy fësal.
Jërëjëf waay.
Woy di nuyu ñi nga xam ne mooy waa Sen TV l'officiel.
Jërëjëf, nuyul ñu leen ñëpp, ñoom ñëpp ñoo ngi
ñoom Issa Diba, Fallou Lopen, bari ngeen lool, Serigne Cheikh Seck. Nuyu nañu.
Doomu bàjjen bi xam ni lu mu gis lekk ko. Jarbaat bi xam ni yaram bi nanguwul lenn.
Déedéet, manu.